Sheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin. Mbokki auditeurs yi ak auditrices yi déglu seen rajo Baol Média FM ci àdduna warangal këpp, tey ñoo ngi fii ci studio bi ñu duppee Cheikh Amdy Seck Ridial, fas yéene defal leen seen émission bi ngeen xamoon ak ñun, muy li ci kër gi ngeen namoon ko lool di ko demandé saa su nekk. Nu fas yéene ànd ci émission boobu ak Soxna Coumba Lo ci émission li ci kër gi. Fas yéene wu ñoo génnit li xew ci kër yi incha allah. Wante balaa ñuy dugg ci émission bi, dañuy bàyyi suñu jigéen Soxna Coumba Lo mu nuyoo ak yéen, ñu doog a dugg ci suñu temu tey. Soxna Kumba, bismillah. Jegeel.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen nuyu di leen sant. Sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu di la sant, di la ziyaar, di la jox sa wàccuwaay. Ñu dugg nag ci thème bu doy waar. Ñuy ñaan Yàlla dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbi alamin.
Jërëjëf Soxna Kumba, wax ji am na solo lool. Kon mbokki auditeurs yi déglu seen rajo Baol Média ak auditrices yi, tey jii di benn fan ci weeru safar, di weer wu màgg, weer wu am solo, weer woo xam ne Sëñ Tuubaa wax na ne dem googu nga xamante ne moom la demoon muy ngontam moomu ci géej gi, képp ku am lu la neex moo la ko may, ku am lu la naqare itam gàntal ko wala mu naqare la moo la koy teg ëllëg yawmal xiyaam. Muy bis boo xamante ne ñun ñi dëkkee Touba dañ koy waajal bu baax ngir teeru ñi nga xamante ne ñoo dëkkewul biir Touba ak ñi nga xamante ne ñoo jóge biti réew, fas yéene màggal si ci jàmm. Kon incha allah tey jii ñu ngi fas yéene waxtaan ak yéen ci thème bu xew ci jamono, waaye bu ko saa borom dogalee yeneen bis yi ci kanam nag dinañ dugg ci thème waajal màggal gi, ni ñuy teeroo gan yi ak ni ñu leen di gunge ak ni ñu leen di dalale yépp. Nu xamal leen ne incha allah fas nañ ko yéene. Tey nag bi ñu dellusee ak émission bi mu yem ak le 2 ci weer wi nga xamante ne mooy 11e mois, di weer wi nga xamante ne mooy benn fan di safar, ñu fas yéene muy ñaareelu weer moom itam ci at mi, ànd ak yéen nag ci thème boo xamante ne actualité la, ndax jikko yu yàqu yi nga xamante ne moo nekk fii mu nekk nii di lëmbe jamono ji, ci lañ bëgg a waxtaan, muy yàqu-yàqu yoo xamante ne dafa daj kap ca gisaguñ saafara, lu dul dañuy gis yàqu-yàqu yooyu di gën a yokku. Mu doon lu doy waar, lu nu jaaxal lool, ndax nit bu amatut lu muy jomb, mbaa amut lu muy ragal, mbaa amut lu muy bañ, mbaa xoolut nawle, mbaa xoolut dëkkandoo, mbaa xoolut ëllëg bés bu demee ba néew doole di fàttaliku ginnaawam, ginnaaw la war a jiitu loolu lépp nag muy xool digganteem ak boroomam moo waroon a jiitu, ndax bu amee loolu yépp saa boroom mën naa dogal ñaawte fi ñuy wax, te lii di ko waral muy ñàkk a xool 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 yu ñu lim di ko waral, muy ñiy dox di tëdde seeni doom, Ñii di tëddee seeni wayjur, ñii di tëddee seeni rakk, ñii di tëddee seeni jarbaat, mu lëmbee jamono ji ci jikko yàqu def ko. Danañ andi benn micro trottoir ci début émission bi incha allah. Bu ñu demee ba ci digg biir, ñi ñuy doog a dabit seen rajo Baol Média, dinañ la xamal ne tey en direct ngeen am lii ñuy wax ak yéen, nekkul émission boo xam ne dañ koo tegoon di ko tegaat. Kon direct la ci studio bi, Baye Cheikh mi ngi toog bu ci kanamee ngeen woote, bu leen neexee jaar fi ngeen daan jaar. Waaye bala ñuy agsi foofu dañuy jox soxna Kumba moom itam ñu laaj ko li nga xam ne mooy gis-gisam ci jikko yu yàq yooyu ba nit di tëddee koo xam ne lewu ko, araam na ko. Soxna Kumba, kàddu gàngoog.
Waaw sëñ Cheikh, comme ni nga ko waxee, yëf yi dafa xaw a doy waar, ndax daanaka dafa romb sax ci diine ay jullit wala ku dul jullit, ndax ñu dul jullit sax dañ koy def. Kon doo mën ne sax sa ci diine ji la, wala ci alxuraan la ñuy xool, wala ci sunna la ñuy xool, wala ci dara, ndax ñi dul jullit sax dañ koy def. Man ma jàpp ci rek ci sama xel mu gàtt, ci ñett ba ñeent ba juróom ci yoo xam ne nii da koy waral. Buñ gënee dugg ci biir waxtaan bi, ñu gën koo leeral. Bokk na ci sàggan. Bokk na ci maanaam, bokk na ci sàggan, bokk na ci.
Bala ngaa dem koy dañu war a wax ci sàggante googu.
Waaw.
Sàggante googu, soxna Kumba, dama doon laaj ba xam yow ci fan nga ko jëme, ci waajur wi wala jëmmi ki koy def wala ko ko yar wala ki nga xamante ne moom la ko séqal.
Waaw, ndax boo gisee ma ne la sàggan, am na ñoo xam ne sàggan moo tax ñu di ko def. Am na ñoo xam ne ñàkk pexe, boobu dina jaaxal ñu bari. Ñàkk pexe. Am na ñoo xam ne ñàkk pexe moo tax ñu di ko def. Am na ñoo xam ne seytaane moo leen nii mooy tax ñu di ko def. Am na ñoo xam ne dañoo topp seen bakkan. Léegi benn par benn laa bëgg ñu def ko. Bu ci ne ma leeral leen sama xel mu gàtt man li ma ci xam. Bi ci njëkk mooy sàggan gi ma la wax. Sàggan gi mooy maanaam sa doom bu jigéen. Man li ma njëkk a contre rek moo jël sa doom bu jigéen ne moom mooy xaritu papaam. Ba àdduna yi baax, jigéen yaayam la daan xaritool. Góor mooy xaritoo ak papaam. Buy dem tool yi moom la daan yóbbaale. Léegi daanaka tool gisatuñ ko, waaye place yaa ngi fi. Bu jàngee ba wàcc war naa mën a dem ci place papaam di xool la muy def, ba bu ëllëgee papaam teg tànk mën faa teg tànkam. Xale bu jigéen yaayam la daan xaritool. Léegi nag jamono dafa yàqu. Fii à papa la ñuy wax. Xale yi seen papa la ñuy xaritool. Loo wax mu ne sama papa mooy sama xarit. Daanaka lépp seen papa lañ koy defanteel. Da nga gis xale boo xam ne sax papaam day yeewu suba teel, mu dugg néeg papaam, naan ko dama laa namoo nag, di dugg ci di yéeg ci kaw lalu papaam, fekk yaay mi ngi jóg. Muy dugg ci biir mbaaj mi naan papa dama laa namoo nag, ak yu kenn xamul ci xale bu jigéen. Wala papaam bu toogee yaayam sax danaan yaayam pousse man maay toog fii dend ak sama papa. Sama papa mooy sama xarit. Yenn wéetaay yooyu ak yenn jege yooyu papa góor ci doom ak papa, même lu mu nekk nekk xaritam. Am na yoo xamante ne nii góor ak jigéen moom amul papa amul dara.
Dëgg la.
Waruñoo xaritoo. Ci sama xel mu gàtt.
Dëgg la.
Sëñ Cheikh.
Loolu nga wax am na solo lool, ndax seytaane dafa bari doole, ndax mag ñi dañoo wax ne jigéen ak góor sawara ak mboob la. Kon bu ñu toogee seytaane dafay mën a doon ngelaw, daal di leen di boole booleen woo xamante ne dina àgg foo xamante ne dina ëpp dayoo. Ci biir loolu nag ñu war di bàyyi càggante googu ngir di ñaw njort. Njort dafa war a ñaw. Ñaw njort mooy ginnaaw wax nañ ne seytaane ngelaw la loo xamante ne bu sawaraam mi ak mboob mi jegee mu man koo taal. Kon ma yaakaar ne kon dañoo war a moytu. Moytu gi nag li koy indi mooy ñaw njort googu ma la waxoon. Bu fekkee dangaa ñaw njort, nga dégg ñu ne seytaane day ngelaw luy jafal ci kaw diggante mboob mi ak sawara wi. Kon bu ñu jegee ñi, ndax seytaane boo jàpput Ne mën na laa def loo lu la neexut bu ne sa gëstu wala sa ñëw dafa des, ndax doomu aadama doomu aadama la tudd. Kon ana aadama lu ko indi daaru duniyaa, seytaane ko mën na ne yàqal ko ba mu tooñ suñ borom, suñ borom bëgg koo jéggal, andi ko fii ngir mu doon kasa boo xam ne ci lay amee li nga xamante ne mooy njéggalam ngir delluwaat jël palaasam ci àjjana. Kon soxna Kumba, ma yaakaar ne ñëw njort googu bu amee lii nga wax du am, muy wàcc jigéen ñi xaritoog papaam, ndax man miy wax ak yow wallaahi lancim teg naa sama bët koo xam ne mook papaam bu soloo ba jekk dañuy saafonte ñoom ñaar akolaat, mu lëngu ko ñu ànd dem. Ci li ma mën a waat mooy kooku maanaam xelam sax nekkul ci ay affaire yooyu, dund ko sax, wante loolu moom ci boppam moomee ma ngay jàngal keneen kook bu gisee bëggante doom ak baay gi amee ñi moom bés bu ko defee seytaane man ko, ndax kooku moom xaw ma yan jamono, waaye jamono yi ñu toll moo koy def, ma gis ko moo koy def moom kenn seytaane mënoo gu koo man ci fànn boobu. Mais nag lay raam ca ñag bi la jëm, lépp loo xamante ne tere nañ ko ci islaam, terin wa booy tere sa leneen moom ngay jël teg, ndax seytaane ne laa taqrabu zina, dana bul jege ni bul laal. Kon nag yow itam leneen li nga xamante ne wañ war a aay la bul jege, boo jegewul rek jafe-jafe du am, waxuma nag di laal. Kon dañuy bàyyi suñu technicien mu andilaatul ñu way li ci kër gi Souleymane Faye, ñu suufle tuuti doo ko mu doog noo dugal nag micro trottoir bi ñu defoon. Jërëjëf suñu grand Souleymane Faye, wax dëgg Yàlla macha allah am na solo lool way wi, ndax tegu na ci yoon te yeete na, ndax li ci kër gi dañ ko war di jàngat saa bu ne, di ci génne ay xalaat yoo xamante ne ñëpp dina ci mën a jariñoo. Kon seen émission li ci kër gi dellusiwaat na en direct, ngeen koy déglu ci seen rajo Baol Média. Ku bëgg a woote mën ngaa jaar ci Skype Baol Média, ñuy jokkoo ak yow, nga joxe sa xalaat ci li nga xamante ne mooy thème bi tey di jikko yi nga xamante ne dafa yàqu ba nit attana xemeem rakam wala jabaru magam wala jabaru papaam wala jabaru doomam, ba di ko tëddee ba ay doom di ca sosu yoo xamante ne dañu naan kii ak kii lu ñu bokk, muy loo xamante ne ëllëg kenn du ko mën a lijjanti, mu ñaaw lool. Kon soxna Kumba, yaa ngi ba tey rek ci thème boobu nga andi ci sa xalaat, soxna Kumba Lo.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh. Comme ni ma la ko waxoon sànq ne dama la waxoon sànq sàggan. Ma waxaat la ne la ñàkk pexe. Nga ne ma lu tax?
Waaw.
Ñàkk pexe boo déggee ma wax la ko, mi ngi gën a ëppe nag ci suñu réewu taax yi.
Ndax da nga ciy gis ñoo xamante ne ni seeni jabar ñoo leen di moom. Ci seen alal, seen doole. Ma rafetlu kàddu gi ndax maanaam mooy ji góor ñi nga xamante ne ni li ci ëpp sax ñooy sëy yi. Ñooy dem seen kër jabar yi. Ñu yor leen. Duñ am seen jot. Duñ am seen temps, ñi ngi ci avion yi, ñi ngi ci liggéey yi, ñi ngi dem ak a ñëw. Lu ci ëpp daal taluñu leen. Ñooñu li da leen di gën a dal ci jànq yi seen jarbaat. Ñooñu xëy na bu ñu doon seen jabar yi, bu ñu leen doon jege wala ñu leen di gis, xëy na loolu sax ñoom duñ ko def. Moom moo tax ma tudde leen ñi nga xam ne dañoo ñàkk pexe.
Ñàkk pexe.
Ndax suñu amoon pexe xëy na duñ ko def. Bu ñu doon gis seen jabar. Mais dañuy toog ay 3 mois, am na ci ñoo xam ne 6 mois. Année bi yëpp li ñuy ànd seen jabar du mat 5 fois wala dara.
Nga xam ne ñoom seeni jabar dañuy voyage
Waaw, li ci ëpp daal, waaw, di topp rek tës si àdduna bi. Ñooñu doo leen mën a condamné rek ne dañoo bon wala dara, da ngay jàpp ne tamit ñooñu dañoo ñàkk pexe. Na mën naa am bu ñu doon gis seeni jabar ni leen waree, duñ egg ci seeni jànqat di ñooñu dañuy maanaam ñoom te li ci ëpp nag du ñeme génn ci bi tamit di ko def parce que dañuy ragal seeni jabar ñu génn ñu ne leen bi nga demee de sa waa ji toogut, mi ngi doon génn, ndax seen lépp ñoom ñoo koy yor. Seen lépp ñoom ñoo koy yor ñoom moom jigéen ji. Ba daanaka yu bari daal duñ ko mën, duñu mën a dem di ko defi ci biti, ci jànq yi lañ mën di raasaatu, ci xale yi ci kër gi. Waaw, moom ñooñu man ñoom laa tudde, sëñ Cheikh, ñi nga xam ne mooy ñi ñàkk pexe.
Muy ñi nga xamante ne daal seen soxna da leen a yor, di dem ak dikk, yor seen lépp lu ci ëpp. Ñoom ñu féetewoo kër gi. Wante duñ ko gisit ba bànneex boobee ñu war a am ci sëy ak yëg-yëg ba nga xam ne bu leen egsee ci ñoom ñu war ko saafara. Duñ gis fuñ ko saafara. Bu ko defee nag ñàkk pexe googee mooy waral ñi seytaane man leen ba jaxase leen ak seen jarbaat wala seen doom. Loolu nag léegi dafa am loo xamante ne dama bëgg ñu koy bàyyi xel ci émission yi, muy soo xamante ne problème am na, solution, maanaam li nga xamante ne mooy pajtal bi, ñuy solution bi. Yow loolu ku ko bëggoon am solution bi fooy jaar?
Waaw, parce que sëñ Cheikh, Waaw, ki ñàkk pexe, yenn saa yi di nga ko bëgg a utal solution.
ci ki ñàkk pexe.
Mais li ci ëpp du yomb parce que ñoom dañuy signé benn jabar. Li ci ëpp benn jabar la ñuy signé. Wala buñ ko signé wul tamit du ñu ñeme.
Monogamie.
Monogamie la ñuy signé mais du ñu ñeme. Wala du ñu ñeme sax pour takk faneen jabar.
Dëgg la.
Ñoom loolu rek mooy seen pexe ñoom. Raasaatu wala kuñ jàkkaarloo kër wala dara, dinañ la mën a bu demee rek. Bu soxna si demee dinañ la mën a jox benn 10 000 wala benn 15 000. Fexe am ci yow dara. Kon kooku mënoo koo jàppe ne moom dafa bon. Wala bon na sax, bon na sax, baaxut. Mais bu fekkoon ne ni am na pexe di gis soxnaam ni ko waree, wala mu yor ñaar comme ñun ni ñu koy defee ñun di bokk di partager. Man sama xel mu gàtt yaakaar naa ne loolu kooku loolu du ko dal. Man kooku duma ko mën a condamné ne dafa bon. Dama koy jàpp ne dafa ñàkk pexe moo tax mu def loolu. May waxaat sama moroomu jigéen ñi tamit pour ñuy bàyyi xel ci seen jëkkër yi ñuy bàyyi di dem. Góor dina toll foo xamante ni yow sax boo soxlawul, tam am envie ci yow tam lenn la kii daf laa soxla. Def ko te Yàlla tax. Même yow boo ci amul bànneex sax def ko te Yàlla tax, moo gën mu koy utiwaat faneen. Wala muy demee naneen ci moom ba di ko indi problème, sëñ Cheikh.
Jërëjëf soxna Coumba Lo. Mbokk yi, seen rajo Baol Média mi ngi leen defal émission kër gi tey jii. Li ci kër gi directement la, ku bëgg a woote na nga jaar ci Skype Baol Média en direct la émission bi. Soxna Coumba Lo ak Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg fàllu ñoo leen di defal émission bi. Ñu leen daan defal naka jekk heure bi 3 heures lañ ko daan door. Yàlla dogal ñu amoon ne gàllankoor ba léegi. Ñuy nuyu suñu auditeurs yi nga xamante ne ak auditrices yi dañu daan woo ci émission bi. Bokk na ca sëñ Cheikh Anne Italie, bokk na itam ki nga xamante mooy sëñ Lamine Sarr nekk fi nga xamante mooy Allemagne, daanañu woo ak soxna Astou Diop nekk Arabie Saoudi, ak sëñ Moustapha Sène moom itam doon ab oustaz boo xamante ne wax dëgg Yàlla day déglu suñu émission yi. Moustapha Sey itam ñu koy wax Njeeñ Sey mu nekk fi nga xam ne Espagne it daanañu woo moom itam, wax dëgg Yàlla dinay faral di déglu émission bi. Ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm ak àll sëy rakkam àll sëy itam ñu ngi koy ñaanal jàmm ak ki nga xamante ne mooy Modou Diagne di Bukki Diagne de kon dawar karo saret fii ak Yàlla dogal mu dem Italie. Ba mu fa jógee wax dëgg Yàlla soppiwul jikko, ba mu dikkee Fu mu xamoon nit ak fu mu amoon nit da koy toppatoo na mu ko war a toppatoo, te teewu ko xam ne moom ab sénégalais la, te it daa newoon fii di taqalaatu ba saa borom def loolee mu mën a dem foofee ba seere ak njabootam ci jàmm ak salaam. Yàlla na yàgg.
Ñi ñaanal yaayam soxna Daba Ndiaye.
Ñi Waaw, ñi ñaanal yaayam soxna Daba Ndiaye bu baax, mu wér ak jàmm, wér ak wér la, Yàlla na ko Yàlla def ba delluwaat ci sagoom, ndax yelloo na ko, ndax ku daan dimbalee, ku daan xeetlee la. Kon ku bëgg a bokk ci émission bi nga xam ne mooy li ci kër gi rek, amoon nañ auditeurs yoo xam ne moom daawuñu ko tardé, waaye émission bi lu mat at dañ ko arrêté woon. Kon ku ci bëgg aw rek nga aw ci Sky Baol Média, bu ko defee di nga ñu jot en direct, ñuy waxtaan ak yow. Kon soxna Kumba, dama bëggoon bala ñuy duggaat ci beneen wàll wi, ci tomb yi nga xamante ne moom nga cité gun ci émission bi ngir jàllale ko, ñu bàyyi ki nga xamante ne mooy sunu technicien mu andi nu Souleymane Faye tuuti, daal di ci toftal li nga xamante ne mooy micro trottoir bi, ñu doog a dellusiwaat ci émission bi.
Ak auditrice Baol Média, auditrice Baol Média FM, seeni émission.
Suñ émission bi nga xam ne mooy li ci kër gi. Dañuy laaj sëñ bi, yow nan nga gisee ñi nga xamante ne dañuy tëddee seeni doom, loolu lan moo ko war a sabab ci sa xalaat yow?
Moom comme ni ma ko waxee léegi rek, maanaam tëddee sa rakk moom wala sa doom, ñàkk a wér mën na cee am, yoro sa sago mën na cee am, bëgg loolu neex mën na cee am. Ndaxte am na ñoo xam ne maam ñàkk a wér moo leen def loolu. Ñi nga xamante ne bii nag moom ñàkk a wér moo leen def loolu, dañoo war a xool seen bopp faju ji. Ñi nga xamante ne bii ñoo yore seen sago nag, dañ leen a war a teg day daan. Waaw, ndax na tëddee sa doom wala tëddee sa rakk moom, te jigéen ñi fa xas moom mën naa ñàkk moom.
Nu ñu war a xamee ne maanaam kii ñàkk wér ko ko teg wala sago ma ko teg?
Ku fekk ki nga xam ne moom wérul moom, ay mbokk war nañoo mën a xam ne kii daa wér wala wérul, ndax nit lu mu mës a def lu ne foo ko defee war nga koo mën a xool ba xam wér naa, rab la am du rab. Ndax rab dana ko def doomu aadama.
Rab.
Waaw, rab dana def loolu doomu aadama. Waaw, baax na.
Jërëjëf jëwriñ. Ba tey ñu ngi lay laaj loo ci xam ci loolu nga xamante ne moo xew ci jamono ji, di jëf ju bon jooju nga xam ne xememteefu nit ki jëme ci koo xamante ne da koo araam daal.
Maanaam nit yi léegi dañoo topp seen bakkan, topp sa nafs, ndax bakkan moo lay dugal si lu nekk. Mais nit dangay xeex sa bakkan, maanaam boo xeexee sa bakkan Yenn yi da nga ko jommale sa bopp, am lay jomm.
Dëgg la.
Waaye nag nit ki bu fekkee ne yow lu la neex rek, lu la neex rek nga xam, xalaatoo dara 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 dara, ndax képp ku ko defit fi mu ko defee bu paree fi la koy réccoo.
Dëgg la.
Waaw, fi mu ko defee su paree si la koy réccoo, ndax maanaam loolu moom day na léegi weesu na joom ak ñun ñëpp koy def, ci doom ak ci koo sa doomu rakk ak sa rakk ak sa mag ak lépp lépp lu ne nga ciy dégg daal. Mais li koy waral daal mooy yar ruu gi, ndax boo yaree sa ruu da nga ragal Yàlla. Te nit ki boo ragalee Yàlla rek doo def yenn yi, mais ku ragalul Yàlla nag lu la neex def.
Ku ragalul Yàlla lu la neex def ko. Jërëjëf waay, sa wax rafet na. Soxna si, ba tey ñoo ngi ci micro trottoir bi ñuy def, dañuy laaj yow loolu lan moo ci xalaat, li nga xamante ne moom la ñu wax léegi muy jëf ju bon jooju nga xam ne jikko yi daal moom la ñu war a sensé wala maanaam lu ci sa xalaat daal.
Waaw, loolu de dëgg la moom. Waaye damaa xalaat ne képp koo xamante ne yaa ngi jël sa rakk wala nga jël sa doom di ko tëddee, man teguma ko nit ku wér. Ba pare ndaxte doom ji nga jur nga jël ko di ko tëddee, man loolu teguma ko wér. Wala rakk ji nga xam ne yéen a bokk ndey ak baay nga jël ko di ko tëddee. Maanaam daal li may jàpp man, li ñuy wax ne axu sama la ñu nekk moo jóg jamono, dama yaakaar loolu moo ñëw. Parce que ku xool doom ji nga sukk jur ba pare di ko tëddee moom, yaakaaruma ne man yow sa bopp fees na. Te nit ñi seetatuñ léegi suñu diggante ak suñu borom, te loolu la ñu war a delloo si. Salaam.
Dëgg la, dëgg la, wax nga dëgg, loolu moom seet sa diggante ak borom bi moom day fekk ñu yare la ko. Yow mag nga te itam fekk nga lu bari, dañuy laaj sa gis-gis ci jikko yu bon yooyu nga xam ne daa xew ci jamono léegi. Bisimilah.
Ba man rek manqué laa ko teg. Wala yaroo sa sago. Wala ñàkk doon jullit.
Ñàkk doon jullit.
Waaw.
Dëgg la.
Xam nga boo xasee nekk doon jullit moom yéemoo def dara. Boo manqué di yéemoo def dara. Ndax bu fekkee jullit nga, waaye nga am gis-gis dara mbaa nga respect sa bopp dara, ba Yàlla dogalee nga def ko ca ba dara sosoo ca, maanaam ñett li boobu boo ko xalaatee ëllëg loolu doo ko def.
Dëgg la.
Xam nga lool.
Dégg naa la bu baax, nett lépp ëllëg ba.
Waaw, ñett li ëllëg ba moo mat a sàmm. Waaye boo xool, boo fekkee xalaatoo ëllëg, xalaatoo ñett li ëllëg ba, la la cee dikkal ëllëg seetlu booba xam dana ci dikkam déet, loola neex def, loola neex wax.
Nit daal daa war a nite kon.
Waaw koy def, boo waree, boo dee nit te di jullit, dana bari yoo moytu.
Dëgg la, jërëjëf soxna si, yow moom mag nga te itam fekk nga lu bari, jërëjëf.
Jërëjëf, ñoo ko déggandoo. Sëñ Mor, liggéey bi rafet na trop. Ah, micro trottoir bi def naa lu ci bari dégg nañ ko ci, dégg nañ ci topp sa bakkan, dégg nañ ci ñoo xam seen gis-gis mooy dañ ne rab mën na koo def nit ki, dégg nañ ci tam koo xam ne daf ne ah, li am solo mooy jullite, nit ki bu jullitewut lu bari du ko jomba def. Kon yooyu yëpp day ay jàngat yoo xam ne waras na ko mën a jàngat ci biir émission bi. Ci kanam tuuti ñi nga xamante ne ñoon doon dab, ñoo ñu doog a dab ci rajo Baol Média, ñu xamal leen ne seen émission li ci kër gi moom lañu def en direct nii, nekkul lu ñu rediffusé, en direct la. Baye Cheikh Gaye Ridial mi ngi ci ëtt ci li ci kër gi, ci fi nga xamante ne mooy studio bi, langoog ki nga xamante ne mooy soxna Kumba Lo, mu gunge ñu ci émission bi. Kon soxna Kumba, waxoon nga ci li nga xamante ne mooy Ñàkk pexe.
ñàkk pexe.
Kon nga jàll ci beneen bi.
Waaw, wax nañ ci ñàkk pexe. Wax nañ ci sàggan. Ñu ñëw rek ci xemmeem. Xemmeem nag li ci ëpp ñi muy dal mooy ñi nga xamante ne ni maanaam moom li ci ëpp mooy suñu côté sax, ñun bawal bawal yeeg njàmbur njàmbur yeeg ñu mel noonu. Ndax ñun dañuy partager, dañuy bokk. Ndax yow mënoo yor ñaari jabar, ñett ba ñeent, di raasaatuwaat la neen ci biir kër gi ak ci mbedd yi.
Dëgg la.
Ñooñu moom boo ko xoolee rek, lim lay jox mooy xemmeem rek la.
Dëgg la. Dëgg la.
Xemmeem kese la la mën a jox, ndax yow yaa ngi ak say jabar. Bu kii mënul, kii mën na. Bu kii bañee, kii nangu na. Kon kooku bu demaatee bay sàkku ay doomam wala ay jarbaatam wala ay jànq yi ci kër gi, wala ay doomi jiitleem, wala ku fa jabaram indaale turandoo jabaram wala dara, kooku ni nga ko mën a tuddee rek mooy dafa xemmeem rek.
Dëgg la.
Sëñ Cheikh.
Xemeem, wax nga dëgg, wante garabu xemeem dama yaakaar ne ci yar dana ci am solo ngir nit ki am saafara xemeem. Ndax bu fekkee yar nañ la ci yar boo xamante ne yarub diine la, Wala yarub mbañum rus, wala yarub aada ji ñu amoon ñun sénégalais yi, ndax ñu nekkul ci diine sax joo xamante ne diine islaam la, amoon nañ aada yooyu, jomb nañoo def yenn yi. Wante li nga xemmeem itam ni ñu lay yare ngir nga mën caa mucc, bokk na ci ñu jàngal la muñ. Muñ boo ko laltaayee lu bari mën nga caa mucc ci xeeti xemmemteef. Ndax bu fekkee bi ngay xaleel sa waajur bu xew-xew amee événement, say moroom riir wuti benn tisi wala wenn dàll, ñépp ne moo xew mënta ñàkk te jekkuwu ko, mu yaroon la yar boo xamante loo amul mën koo muñ ba nga yaru ca, mooy sabab bis boo demee ba nga xamante ne tam doon nga koo xamante ne danga yore kër am fa ay xememteef yuy jonjoog yow wala ñuy weesaloog yow, sa bët di ko gis, sa xol di ko capté, di ko bëgg, di nga ko mën a muñ. Wante loo doonul ab sëriñam, loo doonul kon ab ndongam, bëgg a doon ab sëriñam, don rek moo koy mën a maye, maanaam li nga xamante ne mooy mayuk Yàlla ci olof, tubaab di ko wax don. Soxna Kumba, dama yaakaar ne bu ñu bëggee delloo mbir mi ci biir, dinañ dem ci base bi muy foofu. Wante nag soxna Kumba, dama bëgg nga dellu si waat ci beneen tomb bi nga xam ne moom nga ci toftal, nu doo ko jàll ci détaillé. Ñuy siyaar sëñ Modou Diop Thiat, egsi na léegi, jërëjëf.
Waaw sëñ Cheikh, comme ni ma la ko waxee rek, bi ma jógee ci bi ñu jógee léegi nii muy xemeem, damaa bëgg ñu dem ci bi ma ne la woon ne seytaane moo koy def. Boobu nag la plupart boo gisee muy gën a bëri, mi ngi gën a bëree ci suñu sëriñ si, ñi nga xam ne ñu yor ay donga ak suñu sëriñ si daal nañ ma jéggal ci kàddu gi. Ci ñoom la ëppee, ndax ñoom dañuy ànd seytaan toujours day taxaw temm pour yàqal leen.
Dëgg la.
Toujours seytaan day taxaw pour yàqal leen.
Dëgg la.
Te ni mu leen gën a mën a yàqale mi ngi fi ñu gën a taxawee pour jàppale seeni donga ak jàppale seeni taalibe. Ci leen gën a mën a yàqale.
Dëgg la.
Yenn saa yi da leen di mën. Da ngay dégg ñu naan xale tëdd nañ ko daara sàngam. Kooku seytaane moo nekk ci moom. Ndax alxuraan toujours moom seytaan day ne ci wetam.
Dëgg la.
Loolu moom borom xam sama xam-xam guddul. Mais borom xam-xam yépp maase nañ ci xam ne seytaane toujours nitu Yàlla yi ak nit ñu baax ñi lañ gën a mën a jege ci ñi nga xam ne ñu nekk ci boîte yeeg ci yeneen yi nga xamante ni fowkaay la.
Wér na, wér na. Dëgg la, dëgg Ndax ñooñu ñoo nga ca
Ndax ñooñu ña nga ca seytaane ba pare. Yenn saa yi nga dégg donga bi, yenn saa yi nga dégg ñu ne xale bi jigéen bi jàng na, léegi kenn bëggut a yóbbu sa doom daara ndax yu mel noonu.
Dëgg la.
Yenn saa yi nga dégg ñu ne moom de fa mu doon jàng lañ tëdd ca duus ba lañ ko fekk ak diw. Ci yu mel noonu daal, ñu baal ma ci kàddu gi. Yu bëri moo tax ma ne la am na ci ñoo xamante ni seytaane moo leen koy tax a def.
Dëgg la.
Ñooñu ci lañ bokk.
Dëgg la.
Duñ ma jéggal ci kàddu sëriñ si ma wax ba pare teg ci loolu, sëñ Cheikh.
Jërëjëf soxna Kumba, wax ju am solo nga wax, ndax dañu wax ne seytaane fépp foo seen mu nekk fa, na nga xam ne lu baax fa nekk, waaye fa nga seen bal ya tàkk ñuy dóorante xeer yi, dóor nit mu daanu jam paaka baaje, wala ñuy xuloo tàcc yee saagaante wax lu bon, na boo waate ne seytaane jegewu fa rek da nga wàcc, ndax amut jot, amut jot. Moom bi mu fa jaaree ba jafal affaire bi ba mu ne tëf rek, départ na, fees lay def. Xam nga seytaane fan lay nekk, nga xam ne boo waatee ne ma nga fa, muy comme li nga wax, fi diine nekk ju baax di diine islaam, fi ñuy sàkkoo defar lu baax, fi ñuy faye ak lakk, fi nga xamante ne dañ fay woote ngir jàngal nit ki nu muy amee diine, foofa la seytaane fopp njabootam gépp taxaw ak ñoom ngir fas yéene ñu am li nga xamante ne mooy échec ci li nga xamante ne mooy seen bëgg-bëgg bii ñu tàmbali. Kon seytaane moomu li nga ne sëriñ si la gën a jege, lu wér la, fu wér nga ko teg, fu wér nga ko teg ci xam-xam la ca mi ngi ci téere yi. Seytaane saa yoo gisee mu jóg, la ko tax a jóg mooy yàq. Seytaane lu muy yàq defarub seytaane, seytaane dootu ko yàq ndax am na ci la mu bëgg. Li nga xamante ne moom lañu war a tabax loolu ci boppam ba waajal ko ba tàmbali fondement bi, foofu la seytaane gën a bëgg, muy école yi, daara yi, fi la seytaane gën a bëgg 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 moom lu muy yàq, ndax foofe fa la ñuy fondement li nga xamante ne ëllëg moom mooy defar société bi. Ci société bi bu defaroo, seytaane yàqule.
Ndax seytaane mooy ennemi bi nga xamante ne mooy ennemi suñu borom. Suñu borom a sàkk, suñu borom ci boppam moo ko def, ndax suñu borom moom moo du jëm muy seytaane. Nga xam ne bu Yàlla nee nii mooy déedéet, moom Iblis ci boppam mooy kii wujj suñu borom. Bu Yàlla nee lu baax mi ngi nii, ñëw leen ci, mu ne ah loolu de daa naqari, ñëw leen ci lii moo neex, te man am naa àjjana ëllëg. Ci waxul dëgg, amul dara lu baax ëllëg, ndax dañu ne àjjana ay naqaroo ko wër, sawara ay bànneexo ko wër. Kon nit ñi nga xamante ne teew mu teew mu lañ bëgg moo waral ñu yomba jot. Seytaane da leen di yomba jot, ndax moom ba neex moo wër li mu yor, te li mu yor dara baaxu ci, waaye balaa nga koo xam da ngaa dem ba na ci tuñ ca, boo xasee dugg moom képp la mënatoo génn.
Mënatoo génn.
Génn day wees.
Dëgg la, dëgg.
Kon seytaane yal nañ ci Yàlla musal. Loolu nga wax ne seytaane moo jàpp sëriñ soosu nga xam ne ñooy tëddee donga yeeg di tëggee ay xale yu jigéen ak yu mel noonu ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne mais su ko wax ci rajo, loolu du lenn lu dul seytaane.
Seytaane, seytaane.
Kon soxna Kumba, am nga wax boo waxoon muy li nga xamante ne mooy bakkan. Defe naa ne topp sa bakkan. Kon dama bëgg nga ñëw ci topp sa bakkan boobu, wala bàyyi nga ciy ñëw na da ngay bàyyi sëñ Mor, suñu technicien bu ñaawul bi ci am solo lool, wax dëgg Yàlla, macha Allah, moo laa andil ñu grand Souleymane Faye tuuti ñu naan ndox doog a dellu si waat. Ba balaa ngay ñëw, ma fàttali ne yéen a ngi suivre seen émission li ci kër gi ci Baol Média en direct, direct fi mu nekk la, du rediffusion, du dara, direct la. Maa ngi nii toog maag soxna Coumba Lo ci studio bi, ñu fas yéene. Jërëjëf Serigne Mor Talla, liggéey bi rafet na trop, macha Allah. Yàlla na Yàlla lafal cat àggale. Ñoom itam ñu fàttali leen ñoom techniciens yi nga xamante ne ñooy jàllale wax ji ci jaww ji ba ngeen di ñu mën a dégg ci àdduna wërngal kapp, ndax fi mu nekk nii waa ba Màkka ak ñëpp ñu ngi lay déglu. Ki koy def mooy ki jàkkaarloo ak ñoom, ca ñoom du ngeen leen dégg, bu dee ci wàllu télé bi itam du ngeen leen gis, te fekk na ñoom ñoo togg togg gi ba yàq ko ba teg ko, kenn du leen ca xam, kenn du leen ca ràññi. Kon nag nañ leen di sànni ay ñaan, ndax fi mu ne bala ñoo xam technicien rek émission daa am erreur. Tey fii na bu bouton yi jaxasoo woon muy yuuxu di xar, nga gis ku waa di woote na waaye seen affaire bi nangam nangam, ñu daan ne xooli technicien ba. Kon nañ leen di ñaanal ñu am wér te dese seenum xel, te itam di leen bàyyi xel ci lu bëri ba duñ am jafe-jafe. Kon soxna Kumba, dégg naa ci sëñ Souleymane Faye ndeysaan mu ne sëriñ bi baax na ci kër gi ndax ñi matutoon taalibe dem ca da dellu ca daara ja. Kon nga xam ne ki nga xamante ne yar nan ko ca yar ba des te doonagut mag masooragut, yóbbuwaat ko ca yaruwaay ba dafa war, ndax moom mook grand Ndiaga Mbaye lu ñu wax téere la.
Téere la.
Lu ñu wax téere la. Kon delluwaat ca daara ja, kon kooku demoon na. Comme demoon na, bi mu demee mu am lu des, moo xam daa daw, moo xam daa cëppeelu, moo xam lu mu def, dafa war a delluwaat. Bu mënta delluwaat directement foofaat, ñu yóbbu ko foo xamante ne Ñi jóge woon ca daara ja ñoo fa nekk, ñu yor leen, bu dee métier ñu def ko ci ñoom, buñ cey def métier ma defaala ca xam-xam ak yar ak teggin ba woon ca daara ja. Ndax ki la yar di la jàngal métier te fekk moom mi ngi nekkoon ci daara tarbiyu wala mu jàng alxuraan ba wàcc sellal, kooko bu la yoree da lay joxaale yarub daara. Te yarub daara dafa am solo, ndax li tax moom solo mooy dañ lay teel a jàngal tumuranke, jàngal la muñ, jàngal la jom, jàngal la jomb. Kon soxna Kumba, émission bii di li ci kër gi ñu koy defee fii ci rajo Baol Média, ci tableau chat bi, dañoo bëgg bu ngeen bëggee woote ngeen aw ci Skype bi, woote ci seen rajo Baol Média, bokk ci émission bi, indi seen xalaat ci li nga xamante ne moo xew ci jamono ji, muy kuy tëddee doomam ak kuy tëddee rakkam, kuy tudde magam, kuy tudde jabare baayam, kuy tudde jabare rakkam, kuy tudde jarbaatam. Yooyu yëpp di yoo xamante ne ak yeneen ak yeneen, buñ ko dee topp daanaka da nga dem ba yàgg sax nga ne lii amut, te am na ci lool, tegees na ci bët bu wér ba doom judd ci ñu naan doom jaral lu mu war a bokk ak kii. Ci biir li nga xamante ne mooy micro trottoir bi, soxna Kumba, dégg naa ci benn soxna mag la lool bi ma koy jël, mu wax ne dañoo war di xalaat maanaam li nga xamante ne mooy après. Waaw, nit ki bu amut li muy jomb.
Wax na dëgg.
Nee na ci biir ci waxaat na ne nit ki bu dutub julit. Xam nga julit dafa bari ñu koy tuddoo, waaye boo dee julit ca doo jëf yëfi julit, kon mooy julit bu julitewut, naa feq lay doon. Ndax ci biir julit yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam daana am ñooñ ay naafeq lañ, waaye comme wax nañ ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, mënee su leen a génneeti ci biir diina ji, waaye danañ xam ne ñoom jëfuñu jëfi julit, naafeq la ñuy doon, te naafeq wax nañu du dem àjjana. Yooyu yëpp dañ koy def ci bopp gone gi mu màggaale ko, xam luy diineem, xam luy culture am, maanaam aada ak cosaan bi nga xamante ne moom la fi fekk te wërtoo mujjee, waru ko mujjee mu réer, ndax ku ko mujjee mu réer ku ne yaay sàcc ba. Kon ñuy siyaare ba tey sëñ Cheikh Aan, di ko xamal ne bu ñu dee dégg mën naa dugg mook ñi nga xamante ne ñooy auditeurs Baol Média yi nga xamante ne xamoon nañ leen ak auditrices yi, sëñ Cheikh Ngom, sëñ Bukki Diagne, ñu ngi leen di siyaare ñoom ñëpp, di leen fàttali ne seen émission li ci kër gi fas yéene nañ àllarba bu jot, bu ñu amut gàllankoor ñu andi leen ko, buñ ko amee tam ñu jàllale leen yi fi weesu woon. Kon soxna Kumba, ñoo ngi woon ci tomb bi nga xamante ne mooy seytaane, jeexaluñ ko, danañ ci del siwaat. Waaw, waaye dañuy jëkkanteeg waxtu wi comme affaire rajo la ci lépp bëgg nañ ko jàllale, waaye léegi rek rajo dem ba dem ba yàgg mu génnee paanu courant wala yu mel noonu. Kon auditeurs yi bëgg nañ ñu gaaw jàllale leen ci li nga xamante ne mooy beneen tomb bi ci def. Soxna Kumba, bisimilah.
Waaw sëñ Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, maanaam topp sa bakkan moom, ni ñu ko mën a jàngatee mooy ki topp bakkanam moom, moom xoolul ay yàllaak ay yonenti beeg ay li la téere wax ak li la diine wax, la jëntiwul loolu. Moom bakkanam rek la topp, bakkanam kese ko ñor, te foo ko fekk da koy teel a def, da koy teel a def, day teel a topp bakkanam. Maanaam dañ ko ciy daanaka rek moom ci lay màgg. Moom buy xàmmee rek commencé naa topp bakkanam ci lépp. Moom ma ki nga xamante ne nii mën naa sax war a mën a takk jabar sax, mu leer ko ne moom mii am na lu mu takkee jabar, waaye day topp bakkanam ba bañ a takk jabar sax da koy gënal di raasaatu ak maanaam loolu mooy nekk sax su am far. Moom ki nga xam dafa topp bakkanam, moom jabar sax du ko intéressé. Mën naa dem ba am 40 ans wala 45 ans du am jabar. Boo waxee mu ne ah yàkkamtiwu ma ci dara. Li tax mu naa yàkkamtiwul dara mooy li muy am lu mu bëgg da koy def. Ñu baal ma ci wax ji, bu bëggee sëy day sëy, bu jigéen ju mu bëgg da koy am, ndax topp na bakkanam, moom xoolu ci yàlla, xoolu ci dara. Kooku moom mooy ki nga xamante ni moom moo topp bakkanam, maanaam jabar sax du ko intéressé. Day dem ba nekk magum jëmm, yenn saa yi sax feebar da ko ciy dab, xam ne bu demee hôpital sax dina rus na wax ne man awuma jabar. Day rus a wax sax ne man awuma jabar, ndax feebar bi koy dab, bi koy dal, ku am jabar la war a dal wala kuy sëy, ku am jabar mu ne ci këram moom la war a dal. Mais moom da koy dal te amul jabar, amul dara, maanaam buggul sax jabar, ndax loolu moo koy gën a neex. Bu teyee mi ngi ci kee, bu ëllëgee mi ngi ci kële, Bu ginnaaw ëllëgee mi ngi ci kaneen.
Kon soxna Kumba, dogguma la, wante ci biir raasaatu boobu ak fu ne nga dem fa, kon daa mën a indi nit feebar.
Day indi nit feebar.
Ah.
Feebaru sëy kay, sëñ Cheikh, dégg nga ko bu baax a baax, day indi nit feebar. Day indi nit feebar. Borom jabar yu bari sax am na nu muy demee, bu ko def, bu organisé wul, day feebar. Waxuma laa ko xamante ne amul jabar.
Dëgg la.
Ku ne nga dem fa, fu ne nga laal fa, koo jóge jàll ci keneen. Waaye ki topp bakkanam moom du ci xoolante Yàlla, du ci xool dara. Maanaam moom takk jabar sax arrangé wu ko, du ko arrangé, ndax bu takkee jabar sax dina am jour yoo xamante ne dina ko jox jabaram. Moom li koy neex moom mooy ne ci bakkanam rek, lu neex rek la xam. Foo ko fekk nag, xale bu koy teel a def la en général. Ñu yar ko ci mu topp bakkanam, xoolul lenn lu loo xamante ni lu diine la wala dara.
Dëgg la.
Waaw, ak yar bi sëñ Cheikh war nañ ci wax bu baax. Yar bi, éducation bi des na. Éducation bi des na torop torop torop, éducation bi des na, sëñ Cheikh.
Dëgg la, jërëjëf soxna Coumba Lo. Ñu fàttali leen yéen a ngi déglu seen émission li ci kër gi ci Baol Média en direct, Baye Cheikh Gaye Ridial di leen ko defal ak soxna Coumba Lo. Kon ñoo ko déggandoo, bakkan, wàllu bakkan li ci soxna Coumba wax, te it lu mat a bàyyi xel la. Gis nga sëñ Tuubaa dafa wax ne bànneex ak bakkan ak duniyaa.